Di dalalaat Sëriñ Aliou Niang xam-xam. Laata boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Bisimilah soxna si.
Waa sëñ bi, tey nag dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum estomac. Nit ku ko am, nan lay xamee ni am na ko, nan lay manifesté woo ci moom, ak tamit li nga xamante ni mën nga leen ko baaxee. Laata boobu nag ñu fàttali leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot, muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Bismillah sëñ bi.
Waaw, wàllum estomac nag dafa doon feebar boo xam ne bëri na. Te léegi mënatul ñàkk tey jii nga compter juróomi nit te génneewu fa ñaar yu fa am estomac.
Dëgg la.
Ndax bari na ci jamono te lekk gi nit ñi mënuñ koo soppi. Tey nag dinaa maye loo xam ne tey ku koy jëfandikoo sa estomac dina am ak tan. Waaye nag am nañ ci garab buñ ciy liggéey.
Dëgg la.
Mooy bu estomac bi. Moo amul ku koy naan une semaine te wéroo.
Dëgg la.
Mukk mënu ne. Même bu fekkee dafa dem ba jur ulcère la koy faj. Moom yematu si estomac kon dong. Te garabu olof ngir nga xam ni wér na tey, boo joxee garab benn ci garabu olof nga xam ni pour wér na dëgg sa liggéey.
Dëgg la.
Mu faj benn jàngoro kese, bàyyil garab boobu du garab.
Dëgg la.
Garabu olof ci yoon dafa war a fajaale ñett ba ñeent wala ba ñaari jàngoro sax gën kaa dee. Bii nag dana fajaale ñetti jàngoro, waaye bu estomac bi rek laa ci wax. Waaw, bu estomac bi rek laa ci wax.
Dëgg la.
Dégg nga? Waaw, estomac bi ak ulcère bi, ñaar yooyu waaw mën naa leen see wax. Waaye am na beneen jàngoro boo xam ne ku ma ko jox da nga ne ma macha allah.
Macha allah. Garab gu Amin, amin.
Moo tax Yàlla ci Yàlla def barke. Dégg nga?
Amin.
Te loo xamul sax si garab gi, loo xam ne xamul tey jii si garab tey ki koy jëfandikoo même lekkam tey jii dafay mën a lekk heure bu ko neex te ba noppi tëdd te du ko def dara. Surtout ñi nga xam ne buñ lekkee day ba guddi, buñ tëddee dëpp rek day mel lekk bi day génnaat.
Dëgg la.
Ñuy xàqandikoo wala diw bi di tax seen put bi fi ñu war a nooyee.
Dëgg la.
Di am problème. Buñ ko jëfandikoo dañuy wér.
Macha allah.
Te xam nga loolu dafa am solo.
Am na solo trop.
Ndax tëdd ba guddi di xàqandiku wala muy metti lool, estomac képp a koy def.
Dëgg la.
Dégg nga? Ak ñoo xam ne buñ lekkee tëdd, lekk bi day delluwaat si œsophage bi. Tubaab naan œsophage muy colon bi nga xam ne fa moo jëm ba ci mbaax day delluwaat, dégg nga?
li bu war a jaar Dëgg la.
Loolee bu nekkee garab bi ngay jëfandikoo da koy faj bu mu wér.
Macha allah.
Waaw, waxuma la tane waaye bu mu wér pelek. ba Nit ki mën a delluwaat ci ay activité.
Macha allah.
Garab bi maa ngi koy joxe 35 000.
Macha allah. Muy garab gu efficace.
30 000 lañ ko daan joxe. Léegi 35 000 la garab gi àgg.
Njëriñ jee bari moo tax.
Torop sax.
Dëgg la.
Waaw. Moo tax dafa bëri njariñ, bëri njariñ, bëri njariñ. Léeg-léeg ma jox ko nit ak akasaamu.
Macha allah. Est-ce que
Waaw wax sax Yàlla Yàlla barke.
Amin, amin, amin.
Yàlla Yàlla barke.
Amin.
Am na benn jus bu ma ci daan defar lii. Benn jus bu ma ci daan defar. Bu ma jëlee si biir kudd, damay jël si bisaab kudd.
Est-ce que
Waaw, su ma neexee daqaar laa ci yokk rek. Waaye jus boobu su ma ko joxaat nit
Macha allah.
Day raxas biir, di yokku kàttan jus boobu may wax, waaye lu baree bari te bisaab ak daqaar rek nga cay yokk.
Boole ko garab bi.
Waaw, bu la neexee nga def si tuuti lay duur, waaye ajiwu ko sax. Day raxasit biiru doomi aadama bi.
Loolu am na solo.
Day génn.
Loolu am na solo.
Ci koo xam ne danaan ma day waay waay waay.
Loolu moom yitteel nañu baax.
Tey jii bu nekkee tey ki nga xam ne tey maîtriser na ko tey, mën na cee jël kuddu, jël ci garabu colopathie bi, mooy colopathie boobu maa ngi ko joxe 30 000 benn kuddu.
Waaw.
Wala bu ko jëlee na ut bisaab bu xonk bi, boole ko moom def ko jus, bu ko neexee mu suukar ko ba mu neex. Bu ci naanee li waa ji doon ma wax si garabu colopathie bi, damaa dem bay génnee ay ñandaxit sama nga xam ne kon biir bi raxasu na bay génni yeneeni produit yoo xam ne mu ngi woon si biir bi taw a génn.
Est-ce que Est-ce que
Dégg nga, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day am biir rek te doo xam biiru la. Te du lekk normal.
Dëgg la. Dafa bëri léegi.
Am lu takk ci biir bi. Gisoo garabu colopathie bi li ma koy moccee. Gis nga la ma koy moccee noonu, nit mës naa ñëw day ay défilé lay fay nag. Moom day fay ñuy défilé daal.
Ñuy défilé, waaw.
Moom ci yooyu la nekk. Mu ñëw benn baraak fekk ma fa. Ne ma dafa defoon opération pour wàllum biiram. Mais ba tey day am lu fa yëg. Mu yëkkati mocc googu boole ko génn sunguf. Bokkul ak ne sax sunguf bi may boole garabu colopathie, ma jox ko ko. Ne ko demal nga jëfandikoo ko ak lu mën a xew boo àggee na nga ko jëfandikoo.
Est-ce que
Daf koo jëfandikoo, xëy suba woo ma. Ne ma garab bi ma ngi def effet de. Ma ne ko waa baax na, Yàlla na ci Yàlla def barke. Temps yooyu Xadi moo fi nekkoon. Ma ne moo Xadi jox ma ko, ma ne ko Yàlla na Yàlla def barke.
Dëgg la.
Moo toog une semaine dégguma ko, mu jekk saa ñëw kër ga. Te loolu dafa neex daal di faj nit, mu lay wax résultat yi.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Mu ñëw kër ga ne ma ba nga ma laajee 60 000, dama ne kii mënu koo faj. Bu 60 000 laa ko laajoon.
Est-ce que
Te fayoon na ci ay 200 000. Am na ci koo xam ne laaj na ko sarax yu métti, Hôpital moom dafa demoon bañ defal ko opération.
Dëgg la.
Dégg nga? Teg loolu mocc boobu rek ak sunguf sami ànd ak laa ko boole. Ne ko lii boo demee nga naan ko wéroo doo too wér ci biir.
Ak sa.
Waaw, loolu même bu fekkoon woggu biir da koy reesal, da koy seeyal. Woggu biir day rey de.
Dëgg la.
Waaw, tubaab bi nag dañ koy opérer génne, ñenn ñi naan bant moo koy def, ñenn ñi naan tànnitu ceeb yooyu.
Dëgg la.
Dégg nga? Waaye bu mu ci mën a doon daf koy dindi ba mu set, da koy reesal. Te day tax it tey xam nga gis nga waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Ndox mu tàng bu leen ko di bàyyi.
Dëgg la, lu am solo.
Ñi nga xam ne dañoo am surplus de poids, buñ koy jëfandikoo danañ am perte poids sans entraînement.
Dëgg la.
Loolu moom romain miracle la tubaab di wax xaw. Loolu mooy miracle boo bëggee dégg.
Dëgg la.
Dégg nga? Wante garabu miracle xam naa ko.
Macha Allah.
Garab goo xam ne miracle la tudd. Wallaay góor gi ma ko jox lii la ma wax ne ma garab gi mooy miracle.
Est-ce que
dinaa ko mës a liggéey nag, mais garab gi liy jafe-jafe, mën naa ko def ay sachet. Mais gëm naa ne ay bouteille laa koy def.
Est-ce que
maa ngi hésité ba xam dama koy def ay sachet wala ay mais garab googu miracle la tudd.
wala danga koy def
Day faj estomac, hémorroïde, feebaru ñàkk sëy, kàttan. Xam nga xeetu garab yi tey boo koy liggéey dootoo liggéeyati benn garab.
Dëgg la, dëgg la.
Day fekk nga wéeru ci garab.
Day dajale lu bari.
Jërëjëf, day faj estomac, hémorroïde, ulcère. Gëm naa sax mu faj cancer.
Macha Allah.
Waaw, waaye waxuma ni day faj cancer, waaye gëm naa ko.
Boobu am na solo.
Aaya yi ngay jël, boolee ko ci ak sunguf yi ngay jël, sunguf yooyu amul luñ mënul faj.
Est-ce que
te gis nga garab googu moo yor benn jikko, tey bu ma ko liggéeyoo, bàyyi ko fi un mois du yàqu.
Est-ce que
Tëjal rek, bu am même bu jëlee air sax, ibil nga tëjaat, mais du yàqu.
Est-ce que
Nit naan ko ne la garab gi dafa xeeñ, mukk mënu ne.
Est-ce que
Te loolu kuy defar garab war ngaa xam ban produit nga ci war a def. Te du produit chimique, xob la.
Xob lay nekk.
Xobu garab la.
Est-ce que
Garab googu faaw nga xam ko, di ko ci def. Man gis naa ñuy def xobu kii nu mu tëddati, xobu laurier, am na ñoo xam dañuy def xobu kii, dañuy def kii xorom polle, mais yooyu yëpp day yàqu. Bii may wax nag moo gën. Yooyee tey ji da nga gis nit koo xam ne day am jafe-jafe jooju, di la expliquer yoo xam ne tey biiram ma ngi koy méttee wala estomac bi am nu mu ko sonalee. Te nag surtout ñi nga xam ne tey lekku diw daf leen a yomb. Guddi gi yow da ngay kii ma ngi dugg may ga, kii dugg di may ga sax xëy na mën nañ ne mu xaw a woyof tuuti.
Dëgg la.
Dégg nga? Waaye tey mënoo jël bàyyi ba guddi ngay tàngalu ceeb bëgg koo lekk, surtout ceeb bu bëri diw wala ceebu yàpp wala ay dexin, ay maafe. Yooyu waroo ko di lekk guddi bu sa yaram wérul.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne café gi ñuy naan dafa mel ni café gi dañ cee jàmb kaani, café gi day wex xat.
Yenn lekk yu diis yooyu.
Estomac bi jeex na. Te duñ lekk it ba seen biir, te estomac moo yor benn jikko, boo lekkee ba sa biir fees mu indi la jafe-jafe.
Dëgg la.
Boo dul lekk ba sa biir fees mu indi la, boo dul lekk boo xiifee mu indi la jafe-jafe.
Dëgg la.
Kooku nag dafa am yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. Waaw, dinaa la si mosal benn garab. Son ak a ceeb baax. Son fayaar. Ku koy jël di ko boole fayaar képp rek, ku koy boole di ko naan, feebaru estomac du la yab.
Macha Allah.
Ah, yooyu am na solo trop. Dégg nga, te di leen ko jëfandikoo ñi nga xam ne tey si estomac da leen a sonal lool.
Dëgg la.
Di leen ko jëfandikoo. Dégg nga, baax na ci loolu. Dégg nga, baax na ci loolu. Te bokk na ci feebar yi nga xam ni tey bu suñ borom dogalu nit ki tey sawar ci faju rek du gaaw wér.
Dëgg la.
Waaw, dafa doon feebar yoo xam ne tey da ngay sawar ci faju lool, mu mën a gaaw wér. Kon loolu na ko nit ñi di jëfandikoo ci wàllum estomac.
Incha Allah.
Jërëjëf, mucc mos.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo. Kon mbokk internet yi, loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum estomac. Xanaa rek di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot, muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.
Sëriñ Aliou Niang xam-xam di ko Yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan, lu ci mel ni hémorroïde, asthme, néew kattan, hépatite A, B ba C, cancer, diabète, ndoxum siti, insuffisance rénale, olof daan ko xeeru roño, xol buy metti ak yeneen ak yeneen. Ñu ne waaw, Sëriñ Aliou Niang xam-xam bi lée, fan mooy adresse am? Xanaa Golf, cité Aliou Sow. Ñu ne lan mooy numéro téléphone am? 78 287 25 44 wala 77 853 67 95.